Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
May ma toroxlu.
Ok, microphone.
Tëdd di jooy sunu niw yi fi jóge, sunu doom yi nga xam ni Ousmane Sonko moo leen reylu, ndax moo ne nañu wàcc ci mbedd bi, ndax bakkanam bi moo gën bakkani ñooñu. Doomam wàccu ci mbedd mi, adjoint wàccu ci mbedd bi, benn membre bureau politique bu Pastef wàccu ci mbedd mi, jël ay nit leen même di leen manipuler, di créer ay affaire, ñu wàcc ci mbedd bi, taal Auchan, taal station yi, toj oto jàmbur yi, lakk oto jàmbur yi, ñëw lakk sama kër, ñëw pour rey ma, rey sama njaboot, yàq suma alal, ndax ordre lañ jot ci ku ñuy wax Ousmane Sonko. Kon ci bisu deuil national bi nga xam ni ñuy gërëm président de la République bi mu décrété deuil national, maa ngi jaale njabootu ñi fi jóge ñëpp, di ñaan président mu jàppale leen. Dégg naa kii nga xam ne moom moo waral reyante bi, toj bi, yàq bi, taal kër Maître El Hadji Diouf, mu naan président moom moo rey nit ñi, moo leen war a jox ndàmpaay. Président, jërëjëf bi ngay waxee ne da nga joxe ndàmpaay, jërëjëf, waaye xam nga ni dégluwoo ko bi ngay wax loolu, ndax sa discours dañ ko enregistré avant moom muy wax, une heure de temps avant yow. May gërëm soldaar yi, alkaati yi, gendarme yi nga xam ni ñi ànd ak Ousmane Sonko ti mu xaw a naan seen yuur gi, dañuy ñëw di leen song, te xaw ma luy ndeyi loolu, parce que nee na ñoom ñoo mën a duma alkaati yi, duma gendarme yi, duma soldaar yi, jël réew mi jox ko Ousmane Sonko. Loolu mënul nekk, du dëgg. Xanaa kay dañu amul yërmande, jot consigne ci gouvernement bi bu deen rey xale yi, waaye bu demee ba songu nit ba nga nangu fetalam, ah, il faut mu fetal la. Xale yi seen waajur yi téye, seen professeurs yi leen di génne. Am nañu ko ci def, professeurs yi yu rakkaaju di génne seen élèves yi wecc ci mbedd mi. Boo gisee image xale yu ndaw, 10 ans, 13 ans, 15 ans, ba ñu ci rey sax, xale yu ndaw lañ, ñuy song ay alkaati ba jële ci dee. Xam nga ne loolu ñaaw na. Song ay brigade, ay Vélingara, ay Tamba, ay Dakar, song section recherche Samba Diéry Diallo, caserne Samba Diéry Diallo bu Colobane. Buñ toogee nag di song commissariat Parcelles Assainies, so alkaati di en arrière, di en arrière, ñu naan ñu ngay daw. Presse bu ñi reporté naan alkaati yaa ngay daw, gendarme yaa ngay daw, ñu ngay en arrière, xale yaa ngi ñëw, ñu ngi sànni xeer. Xam ngeen dëgg dëgg Sénégal liñ fii bayal, li ñuy bëgg a jàllale musiba naaru laay la. Heure bu ngeen ñàkkalee fayda ñi nga xam ni ñooy tax ñuy nalaw, ñooy tax ñu am jàmm, moo tax suñ jabar yi dem marché te kenn du këf seen pochette yi. Attention, bu ngeen néewale doole ñooñu, réew mi anarchie moo fi am. Te Ousmane Sonko bëgg lu muy anarchie. Nit fitna la, yàgg na ko wone. Nit fitna la Ousmane Sonko, nit fitna la. Bu loolu weesoo, ma gërëm waa Hann Maristes, di gërëm bi ñu taali sama kër ji ma jàppale, di wax ne man li ma jot ci message ci Sénégal, man xamoon Sénégal nii lañ ma bëggee. Fan yi dañ maa téléphoné, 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 téléphoné. Nekkete man lu ma doon def ci Sénégalais yi war naa ko dolli. Nekkete lu may xaru di defaan ñu mel ne Adji Sarr te amuñu ñaar dërëm ñu ma fayee. Seen yaay dee bi ñu amee 14 ans, amuñu mbokk bu leen jàppale, ma taxaw jàppale leen, ñu bëgg ma cee rey. Sénégalais yu bëri gërëm nañu ma ci na ma ko doon defee pour Barthélémy Dias. Ñaar dërëm ma mosuma ko lekk. Ci Ndiaga Diouf bi ñoon moo ko rey, maa ko défendre. Bi fi saagee magistrat yi, maa ko défendre. Baba Fall, maa ko défendre ba génne ko kaso. Khalifa Sall, défendre naa ko ba génne ma ci, te seen dërëm mosuma ko lekk. Kon ki am Ak ki amul, El Hadji Diouf day taxaw jàppale la, loolu kenn mënu ko weddi. Dërëmu Bamba Fall, maire de Médina, mosuma koo lekk, maa ngi moom ba mu génn kaso. Dërëmu Barthélémy Dias am nay moyen ñaari yoon, mosuma ne maître kat 500 francs bi maa la ko yóbbante, wala sax mu def benn boisson ni mais sonn nga ci procès bi, naan la boisson bi. Kon wutuma dara ci ñoom. Khalifa Sall amoon na ko, mosuma jox ñaar dërëm. Ku fi dara ñëwal doole, maay taxaw la xasaay défendre la. Kon dañ ma bàyyi ma défendre aussi Adji Sarr wala Bamba Fall la war a défendre rek ak Barthélémy Dias ak Khalifa Sall. Ñoom si xëy na am nañ luñ suturloo. Xale bi yaayam dee bi mu amee 14 at, maamam yor ko, mu ñëw Dakar pour lu mu yore ndax baayam amul. Ñu di ko jiiñ ndëmb, tam ko ndëmb, yàq deram. Ma défendre ko tax ñëw taal sama kër. Sénégal yi aw ma seen fay, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, surtout waa Maris, sama jabar Yacine Fall ak man, ñu ngi leen di gërëm, amuñu seen fay, ndax day yéen a gaaw fay taal bi ba musiba bi wàññeeku. Ñu sàcc li ci des, lekk ñam ya fa nekkoon, taal, damm damm store yi, toj rideau yi, da xaxot rideau yi, damm damm photo yi, dagg, damm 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 armoire yi, sàcc vaisselle bi, ñii sàcc ay kaas, ñii ay verre, ñii ay bool. Ñi nga xam ne nag nit ñi sonn nañ lool, président jàpp ci. Ñii sonn nañ trop, ñii Ousmane Sonko taxu leen a jóg. Dañoo nekk occasion pour taal dëkk bi, wane ni ñoom pare nañ pour dee ci géej gi. Genre yooyu la, ndax amuñ benn ndeysaan yaakaar. Kon boo yokkal yaakaar bi ci xale yooyu nga xam ne Ousmane Sonko day dox seen kanam maayin, wane ne moom moo nekk ak ñoom te waxul dëgg, da amul yërmande, dafa leen bëgg a utiliser, nax leen, këf réew mi, sàcc réew mi, sàcc pétrole bi. Ci kaw loolu man porté naa plainte. Plainte bi nag bind naa ko ba pare, mais damay nekk procès verbal de gendarmerie bi, constat bi, boole ko moom jox ko procureur. Te man médiation du ma ko nangu. Matar Gueye, bu lay boo yebaa nga ni li ma bañoon médiation Adji Sarr tax lépp këpp sama kaw, jërëjëf. Waaye man nit de principe la. Juge yi ak procureur yi dañ leen fay weer, dañuy liggéey, dañoo waat. Ñu ne dañu bàyyi fële, wut ay imam ñu ñëw nii boobu, ñoom ñooy àtte diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Lu bees, Ousmane Sonko du nit wala malaaka la. Chaque jour tribunal àtte Diourbel, Kaolack, Dakar, Vélingara, te du am médiation. Mais parce que Ousmane Sonko la rek am ñuy parpari tiit tapet. Lan la? Lan la? Ku faale Ousmane Sonko mooy kan? Ndax booy bi xam naa ñu may saaga ñooñu nga xam ne saan dama leen a yërëm. Bi nit ñi di liggéey bëgg a tekki, ñoom ñuy liggéey pour saagal waa jooju. Moom sax dafa doon bañ loolu, du ne bu dee liggéey, ah lii du liggéey, lii liggéey ñàkk jom la. Waaye toog naan Sonko ko yor, yow doo ko jéem a yor. Yow sa baay jur la sa ndey pour nga tekki, naan Sonko ko yor, doo ko yor yow. Ay ñàkk fayda. Boo lee réseaux sociaux yi ñu ngi may saaga, xam naa ne amuñ jom. Man ma costume rafet bu jar ay millions, cravate nice, gaare sama oto bu neex, ñu toj kër gu rafet, ñu toj ko. Yéen loolu ngeen bëri da toj ay kër. Yàlla na ma Yàlla atte yéen. Yéen tekkiwu leen dara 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 lu may di saagal Sonko, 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 mel dañu liggéey seen bopp yi. Xanaa na ngeen naan ndox mi lim def ci ndox ak guerre bi. Nekk leen nit, yeewu leen, dem leen liggéey. Saaga du liggéey. Te ma seetlu loo xam ne gars yi damay ci attirer seen attention. Avant Sonko di am, Sénégal xamul saaga. Sénégal di mbayewul ku saaga. Sénégal xam nit ñu yiw, dëkk Cheikh Ahmadou Bamba, Alaaji Malick, bokkoon na Ndiassane, Maam Baye Niass, Sidina Limamou Laye, Cardinal Thiandoum, xamuñu saaga, dañoo yiwoon. Youssou Ndour nee na boo demee Ndar mu ne nu ñuy doxee, dinañuy doxee doxi naat, ndax dañoo civilisé. Sénégal dañoo civilisé woon. Mais saagakat yii nga xam ne wóor na ma ni fi mu nekk nii rakkaaju nañ, ndax pikir naa seen dof boobu ñu xam ne moo seen yaakaar àddina ak ëllëg, comme ni ñu yaakaari Cheikh Ahmadou Bamba. Un jour Fou Malade wax na ko benn émission jàkkaarloo, mu ne li ma gis ci place de l'Obélisque ñu naan Sonko, Sonko, comme koy wax Sëñ Touba jërëjëf, ñu naan Sonko jërëjëf, Sonko jërëjëf. Fou Malade bi ko wax léegi rangé waat na ci ñoom di leen tarbi ba daan. Ce qui est grave, émission jàkkaarloo, il faut que direct tour jour boobu moo doon Youssou Ndour wala Bouba Ndour ci lay dàq Fou Malade émission boobu ba pare procureur jëli ko. Luy ndey émission jàkkaarloo Nga ne Sénégal il faut deret tuur fi. Tu invites les gens à l'assassinat, au meurtre. Mooy yaa ngi oote ñu rey ay nit. Su malal moo ni émission jàkkaarloo ba le passé, il faut deret tuur ci Sénégal gi. Kooku bu doon procureur fekkee ne émission bi di def liggéeyam, waratoon fanaan këram jour boobu. Youssou Ndour bu amoon fulla boog bu ma Ndour, jour boobu lañ koy dàq émission jàkkaarloo. Deret nga Sonko ak ñi mu àndal Y'en a marre gi mu seeti tey, dégg naa ñoom lay seeti, moo yey la fañ borom mbaam lay faral. Ce qui se ressemble s'assemble. Xale yu réew yëpp foofu lay nekk, réew ba dof. Waa Y'en a marre baa ko wax, xamuñu tous, kenn bëggul doom ju mel ni ñu nekk waa Y'en a marre. Benn Sénégalais bëggoo jur doom mu nekk Y'en a marre. Mel ni ñoom ñu ay Sénégal ay extraterrestre. Fii di Ablaye Wade daan ko bul forcé, di tudd loo xam ñeme ko tudd, di tudd lu bon a bon bi mu ne Ablaye Wade bul forcé. Ñeme man ñeme wu ma tudd li ñuy wax bi ne Ablaye Wade bul forcé. Réew ba dof, xale yi saaga réew ba dof. Ce qui se ressemble s'assemble. Moo tax ma ne depuis avènement Sonko, dëgg-dëgg Sénégal saaga lañ gis, Sénégal sos, Sénégal fen, Sénégal manipulation, Sénégal créé, inventé ay affaire ni Adji Sarr dof na. Dégg naa fi ñu ne Adji Sarr dafa dof léegi. Adji Sarr démb ci guddi bi ñu waxtaan dafa ree ba dof. Maa ngi ne da ngaa dof léegi. Ñu ne am na benn audio bu fuité entre Adji Sarr ak Sidi Baye, xaw ma am kuy wax ñu ne Adji Sarr la. Mii ñii est-ce que ay gor lañu? Ñii nu ñuy fenee la ñuy noyyee. Fen nañ ba nëpp, fen rek pour jël réew, fen. Ousmane Sonko fen na ba nëpp, billahi wallahi taalaay. Te bu ñemee dëgg na jël kaamil teg. Dañ ko lancé benn défi, da teg kaamil waat. Aliou Sall mi mu fenaloon ci pétrole bi, ci xaalis bi, dafa teg kaamil waat. Fen na fi ci pétrole, fen na fi ci 94 milliards, fenati na fi ci Mamour, ci Mansour Faye. Au moins ñetti fen yi Sénégal yëpp teg seen bët. Kooku kañ ko jox su réew mi? Fenkat rek ko wóolu ba dafa jox réew. Ku ñàkk fayda ba dénk sa réew fenkat, ku ñàkk fayda nga, lu la da ëllëg yaa ngi teg sa bopp. Billahi wallahi talaay. Nañu wax El Hadj Diouf mas na fen ci lii.
Ok, microphone.
Donc plainte bi mooy premier point bi. Léegi plainte boobu rek du ma ci am médiation. Matar Gueye booy woo toog, yow doo juge, doo procureur, yemal fi nga war a yem. Yem leen ci promouvoir la religion, def médiation bu amee problème politique entre les hommes politiques, mais médiation judiciaire mënoo koo def.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.